أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حق حمده، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. إخوة المستمعون الذين يستمعون إلينا، نحييكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأهلا بكم في هذه الحلقة، ركن الوصية اليوم الذي يزاوي عليكم في كل يوم بحول الله. وحول الميكروفون مصطفى جي الثاني، ونشكركم على اختياركم لوصية اليوم. Mbokk jullit yu góor yi, mbokk yu jigéen yi ñu bokk Yàlla, ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, yéen a ngi ànd ak seen mbokk Moustapha Guèye Assani ci émission bi nga xam ne ñu ngi koy amal ak yéen ci YouTube bi, comme ci suñu première vidéo bi nga xam ne amaloon nañ ko ngir di ci ànd ak yéen ci Wasiyatul Yawmi, comme ni muy amee ci WhatsApp bi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Moustapha Guèye. Kon nag ñu ngi leen di sant te di leen gërëm tànn gi ngeen tànn Wasiyatul Yawmi di ko déglu ci WhatsApp bi. Noonu it lañ leen di ñaanee ngeen ànd ko ak ñun ci YouTube bi, incha Allahu, ngir lee tey ñu gën a mën a jëriñu. Defuñu ko nag lu mooy rek ngir sàkku ngërmande Yàlla ak jottali xam-xam, niki nga xamee ne Yàlla moo wax ne digle leen lu baax, tere leen lu bon. Yeneen bi ñëw ne jottali leen sama wax, donte ne benn wax rek la, ngeen jottali ko mu jëm ci jullit ñi. Mbokk yi, suñu vidéo bi njëkk ni ak yéen, ñuy ñaan nag ngeen ànd ak ñun te ngeen activité, maanaam ngeen activé lépp loo xam ne vidéo la bu ñëw ci yéen, ngeen bësal ñu plus boobule, mooy bu xonq boobu, bu red bi, rouge boobu nga xam ne mooy tax ngeen di mën a jot bépp waxtaan boo xam ne da ngeen ko bëgg a jot ci seen mbokk Moustapha Guèye Assani. Mbokk yi, kon nag ñu ngi waxtaanee tey li nga xam ne moom mooy tuub, nga xam ne waxtaanee woon nañ ko ci jamono yu weesu. Moom lañ bëgg a def mu nekk njëlbeenu waxtaan ak yéen, ndax tuub mooy li gën a am solo ci doomu aadama bi, te waxtu nekk dana koy fàtte. Kon nag ñu ngi def ak mu ñënde ko ñëw ak yéen ci loolu, incha Allahu.